Bu baax a baax a baax, merci beaucoup, Mohamed.
Jaajëf Serigne Niang. Alors daal dinañu campé li nga xam te moo di poñ yu ñu na ma waxtaanee, introduire nañ suñu ay invité. Dañuy door ak Assemblée nationale. Mu mel ni assemblée de rupture daal dinañ koy nemmeeku. Abdou Nguer, yow laa njëkk laaj question boobu: qualité débat bi ñu fa nemmeeku, moo xam ci côté opposition bi ak ci côté ñi nga xam te ne ñoom ñooy la mouvance présidentielle, naka ngay jàngatee keroog bi Ousmane Sonko di def déclaration de politique générale, ñu bëri jàpp ne am na qualité bu ñu doon xaar ci Assemblée nationale? Yow gisoo ko?
Premier ministre moom moo waroon indi débat boobu. Mooy suñ la laajee nga am en élégance di tontu ci liñ la laaj, pas nekk di dàggasante que teesante, ndax dafa am yu baree bare yu ko laaj te Sénégalais yi amuñu ci réponse. Yu ci mel ne question sur 1000 milliards yi, awma réponse, kenn amu ci réponse bu leer, ndax dañu fi yóbbu benn leader politique kaso ndax problème mu 5 milliards, muy Lat Diop. Ñu bàyyi benn leader politique muy taxawaalu ci dëkk bi ci problème mu 1000 milliards, parce que loolu incohérence la. Bu fekkee alalu réew mi am na kuñ njort ne da koo jël, ñu tuumaal ko ci, ñu yóbbu ko kaso ngir 5 milliards. Am koo xam ne premier ministre nee na jël na junniy milliards ci sunu alal, nëbb ko, te moom premier ministre dox na ak ay gaayam ba fekk ko ci compte ba. Kooku yóbbuwuñ ko kaso, xamuñu turam, te ñu jël Lat dugal ci kaso bi. Loolu incohérence la. Beneen bi ci topp, ñu interpellé ko ci question wu nu mu tëdd sax, fonds secret yi mu waxoon ne dañ koy supprimer. Xam nga Mohamed, ñaari baat yi buñ ko jaawale. Supprimer mooy lan ci olof?
Effacé.
Dañ koy effacer, dootul amati. Bokkut ak nag Waaw, ba mu ñëwee lay wam ca joxe, xam nga du layu dara, mooy man maa ko waxoon, waaye soo ko dugalee fi nga ko war a dugal ak boo ko dugal amul fu mu war a dugg.
Dindi ba mu set.
C'est-à-dire que yow ne nga araam na ba dañ ko war a supprimer, kon waroo koo sàkkal fu muy dugg. Alali yàmba, alali sàngara, alali yenn fow doo ci tabax jumaa, na leer. Léegi nag kon alal jooju nga bëgg a jël ne non, alali sàngara la, mais mënoo cee tabax jumaa, mais mën nga cee tabax daara. Maanaam tontu bi loolu laa ko gisee, muy loo xam ne Sénégalais yi xaaruñu woon loolu.
Ah, yow loolu moo si sa dégg-dégg.
Non, looloo am. Xam nga yow yaa ma wax baatu supprimer ci olof, comme man dégguma tubaab. Supprimer, yow yaa ma wax mooy effacer. Xam nga effacer bokkut ak dugal fi nga ko war a dugal. Ana lii nga ne ma ah, effacé naa ko de. Ana lii bi nga ne ma non, ah, dugal naa ko fii, bokkut ak effacé naa ko.
Moom Loolu la diggee woon.
Waaw, moom effacé la diggale woon, supprimer. Léegi ba mu ñëwee nag effacé wul, daa nekk di ci dund 9 mois, mu ne di ca bànneexu, kenn xamul fu muy dugg comme na ko ñeneen ñi daan defee. Mu ñëw ñu laaj ko ko, mu yab ñu yab gu toll naan maa ko waxoon, waaye c'est que c'est-à-dire boobu rek la yabel dugg. Beneen bi ci topp mooy alalu réew mi nga xam ne ñi ngi koy jël di ko voté, di ko jox ay wuyu. Boobu tamit leeraluñu.
Tuddee woyu?
Mooy ñi doon taal suñu dëkk bi te ñu yëkkati 120 million neex di leen ko neexale. Kii ay ñu ne Amidia indi na listam, ñu naan Maymuna Jéey indi na listam. Maymuna Jéey nag problème ak ay millions war nañ ko wax. Yow Padoa, millions yi ngalax yi, millions yi ñu ne Sonko moom la joxe, ñu dégg ci sa tur. Problème mu Maymuna Jéey te fii la taxaw ne Abbas bu dee lekk na xaalis moo tey. Kon Maymuna moom xam na li xew lu mu doon. Yooyu yëpp nag di ay débat yu jóg assemblée, waroon na leer naññ na comme midi, mais yaa xayti mu laa neexul ba neexul, dara leeru fa. Ousmane moom dara leerul ci lim doon wax. Boole ceeg député nguur gi moom ak ñoom ak Ousmane a ànd, moom ñoom amul problème. Booleeg Ousmane.
Mais seen taxawaay ci Assemblée nationale, gis nga interpellé nañ ko ci ay points yu tàng yoo xamante ne.
Point yu tàng bu ci mel ne ba
Boo ci génnee nga dégluwaat déclaration de politique générale mujjee am ci nguuru
Point yu tàng Point yu tàng yan lañ posé ñoom les talibés de Sonko la?
Posé nañ yenn problème yi nga xamante ne ñu ngi koy jànkuwanteel seeni ay gox.
Waaw, loolu point yu tàng la.
Dégg nga ku ci mel ni Ismaïla Diallo, bu mu ñëwee, problème bi nga xamante ne gën na faar te nit ñi di ko jànkuwanteel mooy kañ la ñuy am pharmacie boo xamante ne wala foo xamante ne dañuy produire ñun médicaments yi ñuy utiliser suñu bopp, ñu bañ di ko jéggaane.
Waaw, loolu loolu du problème yu tàng.
ak jafe-jafe nga xamante ne Produit pharmaceutique yi ñu ngi koy daal di
Loolu du problème yu tàng. Ok, du problème, du question yu tàng yooyu da ngay.
Xam nga enjeu wu médicament fu mu toll.
Non, waaw, loolu du lu tàng.
Bu ñu ko yëkkatee ci kanam Ci ko xamante ne jàpp ngeen ne yéen a far.
Non, loolu dama ne. Loolu du lu tàng, loolu kay fàttali la rek, comme li ma leen di defal nii, kaay leen, yéen a waxoon ni kaay leen ñu def lii, loolu fàttali la. Loolu du question boo xam ne dañ ci xaar réponse, ñëpp di xaar question bi. Lan mooy réponse?
Est-ce que amul différence ak lu fi jotoon a am? Bi nga xamante ne dañ Kontaan nañu ci yow, rafetlu nañ sa doxal, doxalal ñu ngi sa ginnaaw.
Non, même ñi fi doon jotoon nañ nekk. Mais loolu rek moo fi am démb keroog. Loolu rek moo am assemblée. Ah, Sonko yaay ko sell ki, yaay ko tabe ki, yaay ko baax ki.
Yaa yow yaa fi ne. Yooyu fa am, waaye Sonko ñi mu waroon a tontu mooy question yi ko opposition bi posé, te bi ci gënoon a gën a leer nag mooy alalu réew mi sur 1000 milliards. Boobu la waroon tontu, tontu bu clair a clair a clair, parce que boobu la Sénégalais yu bari xaaroon naa. Ndax campagne bi, chaque jour nit ñi doon ko waxtaanee naan am nañ ko sàcc suñu 1000 milliards, am na ko jël suñu 1000 milliards. Ñuy xaar Sonko ne ah, ñun kat jàpp nañ ko ba ñu ngi ko teg ci yoon, ma nga bërëb sàngam wala diw sàngam, wala aaye nañ ko mu génn réew mi ndax diwoo ko moom, ñu ngi saytu.
Loolu nga doon xaar.
Waaw, may parce que xam nga lu tax may xaar loolu? Parce que dañoo yóbbu benn waay pour problème 5 milliards lañ ci yóbbu nit kaso. Léegi problème mu 1000 milliards, kenn ki di taxawaalu. Léegi loolu nu mu tudd? Loolu man loolu laa doon gën a xaar ka Sonko yeneen yi mu doon wax amul bopp amul génn, nekk fa di teesante rek.
D'accord. Alors gis naa ne sama question daanaka réponse bi ma la laaj indiwoo ci réponse yi nga xamante ne moom moom lañ ci moom méngoog li ma la laaj.
Mais réponse bi nga bëgg laa
Donc gis nañ ne dugg nga ci point fort yi.
Loo ma laaj?
Man juste dama yemoon rek ci qualité débat bi ak Assemblée nationale.
Débat bi amul qualité, amul sa waay, amul qualité.
Donc bëggoon si am sa jàngat.
Amul qualité.
Alors Serigne, question bi dama koy mujj indi si yow. Gis nañu Assemblée nationale bu am qualité, moo xam ci côté opposition bi ak côté pouvoir. Posé nañu les points yi nga xamante ne moom la askan wi doon xaar. Donc mu mel ni assemblée de rupture bu ñu doon junj daal dinañ koy gis ci déclaration de politique générale bi.
Waaw, mais xam nga Mouhamed, Assemblée nationale bii di passé,
Oui.
tout Sénégalais lu sa xel nëx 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 nëx, nga xam ni y avait de la qualité. Gis nga Assemblée nationale bi ñu génn, kenn xàmmeewu fa député Pastef. Xam nga lu ñu fa xàmmee?
Oui.
Député de l'opposition. Parce que même député yi nga xam ci liste Pastef lañ génnee, au moins am nañ courage wu ñëw ne premier ministre, li nga indi baax na, waaye buñ ci yokkoon nangam. Xam nga loolu gis nga ko fa.
Oui.
May mu ne bu sa def na ko. Député yi nga xamante ni ci Fuuta bi la ñu jugee, zone googa, ñu ci bëree bëri def nañ lu ni mel.
Zone nord, oui.
Député handicapé bi, Awa Seck.
Awa Seck.
Gis nga discours bi mu tenir.
Oui.
Président, amaana chiffres yi nga jot du chiffre yu baax. Waaye ñu ngi sàkku nga xoolaat chiffres yi bu baax. Indi ay contribution yu am solo. Mais loolu daaw ñu ko gis. Les députés de Macky Sall, yow daawoo gis lii. Dañoo taxaw carrément assumer ne ñun lijjanti wuñ la xew. Lu waa ji wax rek, ñun dañuy yëkkat suñu loxo ne loolu la. Loolu moo doon am ci Assemblée nationale.
Parce que la doon waa ji doon wax moo baax.
Mais nag aujourd'hui véritablement, tous les Sénégalais nag laa wax de bonne foi, de bonne intention, yi nga am seen xel day màcc.
Sall kat daa indi lu baax, yéen indiwu leen dara nag
Ñu xam lan mooy un débat technique, un débat scientifique, un débat économique. Xam nañ ni wax dëgg Yàlla nag, débat bi amoon na qualité et que le premier ministre bi ñu doon waxal dafa ragal a ñëw Assemblée nationale. Wane na waat biir Assemblée nationale que ni ñoom ñoo ko ragal. Tey ñi doon gën a théoriser loolu dañoo daw Assemblée nationale, ñëwuñu. Amadou Ba kenn gisu ko, nee nañ mi ngi ci àll bi. Farba Ngom ñëwut. Cheikh Oumar Anne ñëwut. Xam nga, ñooñu nga xam ñoo gënoon a mën a développer ni